Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus yi, mbégteeg bànneex leen daal di doon saa su ne topp ngeen ñu topp. Ba léegi ci gan gi ñu am ci Serigne Modou Ndiaye, ñu fekk ci ko fii ci diwaanam saa su ne comme ni ngeen koy faral di gisee jamono ji. Tey ñu fas yéene seq moom waxtaan. Tey nag dinañ waxtaan li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi, waaye tamit dinañ waxtaan li nga xamante ne moom mooy actualité li nga xamante ne moom mooy wàllub Mara di ñaan. Tey ñu seet ci këram, fas yéene seq moom waxtaan. Dama koy bàyyi mu nuyu mbokku internet yi. Serigne Modou, maa ngi lay nuyu te di la siyaar.
Waaw, salaamaaleykum mbokk mi, ñoo ngi lay ziare bu baax. Momo di nuyuwaale sa caméraman, di nuyuwaale mboolem nit ñi nga xamante ni ñoo lay siifur, di la diglu, di topp si say plateau yu am solo yi nga xamante ni bii chaque saa su ne rek yaa ngi koy faral di def. Di la ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa
di la dalal, di la tertu. Di ñaan Yàlla it mboolem loo xamante ni génn nañ ko si ay kàddu muy ay yiw rek, nit ñi koy dégg Yàlla nañ am fekkee tal gun ko mën a jëriñoo.
Amiin yaa rabbal. Jërëjëf, mi ngi noonu Serigne Modou, mu doon ko xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi. Serigne Modou, tey dañuy daal di tàmbalee waxtaan bi. Serigne Modou Ndiaye Mara lañ koy daal di wax, mais tey Serigne Modou Ndiaye fan la dooree li nga xamante ne moom mooy ndawam?
Waaw, Serigne Modou Ndiaye Mara, fi nga xamante ni fa la dooreek ndawam, masala nekk ndaw loo xamante ni bii dafa mosoon a gëm boppam. Masa nekk nit koo xamante ni bii mosul yaakaar ni lu yomb day am. Parce que dañuy juddu, bi ñu juddoo Yàlla dogal ñu njëkk a jàng li nga xamante ni bii moo di alxuraan. Dem ba si yenn moment yi ñu mujjee di jàng école. École nag fi ñu doon ko jàngee nekkul woon dëkk bi nga xam ni fa lañ juddoo. Ñoo ngi ko jàngee si suñ benn dëkku maam. Defee fa CI ba CI, CP, C1, C2, CM1, CM2. Ba war a am entrée en sixième, fi lañ ko daggaatee. Jàll dogal ñu am faneen ci yeneen bërëb yoo xam ne si lañ waroon a jaar. Ba egsi fi ñu egsi fii nii tey.
Ba egsi fi nga egsi nii tey. Tey lan moo yàq li nga xamante ne moom mooy sa njàng mi?
Waaw, li yàq sama njàng bokk na si bëggoon affaire de élevage. Masalan comme ay pitax, ay pigeon, ay affaire de yar xar, affaire yooyu noonu. Moo yàq sama njàng si mbirum nasaraan.
Ci mbirum nasaraan.
Waaw.
Ginnaaw bi nga jógee ci li nga xamante ne moom mooy njàng mi, da nga dem jàngi métier wala lan?
Waaw, bi ma jógee si njàng mi, avant tout nekkoon naa comme di xool loo xam ne ni boo ko jëndee rek war na la mën a may dara wala war na la mën a apporter dara, ma siy nekk.
Maanaam business.
Waaw, comme maanaam masalan lu mel ni genre boutique jaar naa si. Yor alimentation, dem ba génn si, Yàlla dogal ma nekkaat si yeneen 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 i mbir. Daan naa jaay ay njël, mooy comme photo yi sëriñ yi nga xam ne nit ñi dañ daan ko takk nii. Si ndaw daan naa ko jaay. Di nekk si yu bari yoo xamante ne bii masalan pour bañ a toog rek, ndaw bañ a xam ne lii de gëm ni lii day nooy, lii day yomb rek. Waaye dafa am loo xamante ne bii si benn boutique si laa ko gën a jotee laataa ma si dugg. Parce que am na bis boo xam ne dafa am benn nit koo xam ne dafa ñëwoon sama buntu place di jënd.
Sa buntu place.
Yàlla dogal mu nekk mag moo xamante ni bii moo ngi ànd ak benn xale bu ndaw. Mu ne ma sama doom ji dafa réer àll 2 weer. Yàlla yoo xam ne dañ koy wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër fu nekk. Waaye nag dafa am benn góor goo xamante ni bii moo ma jox tur sàngam ni ma balay 2 weer yi di mat, incha Allahu rabbi sa doom di nga ko gis. Après mu ni ma moom si boppam xam na feebar bi nekk si moom, ni leer na ko ni moom mën a tuta dundati lu bari. Si yàgg mu ni ma kooku dama lay fexee booleeg moom. Bi ma booleeg moom, ma am mbir yoo xamante ni bii dama ko jëlee si moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaral ko àjjana, te teewul kóllëre man ak moom maa ngi koy dox diggam ak i njabootam. Si kooku si laa jëlee lu bari loo xam ne bokkut ak dama ko jëlee si Seexu Xaadir yi. Waaw, masalan man tey Serigne Modou Ndiaye mbir ma mu nekk nii, li si ëpp si xaadir yi lay jógee, si laa ko jëlee.
Ci xaadir yi.
Waaw.
Tey ñu xëy xëy rek gis Sëñ Modou Ndiaye mu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum lasaraar di ñaan Yàlla. Mu ëmp Sénégal yi bari, waaye tam mu réew Sénégal yi bari. Tey da ngay jékki-jékki am lu la feeñu wala nga dem jàngi ko wala comme ni nga ko waxee noonu?
Waaw, xam nga xam-xam. Loolu ñu naan ku juddoo si pencum gaynde, fekk sa ndey di gaynde, fekk sa baay di gaynde, boo newul gaynde war ngaa mën a xonqali bët.
Dëgg la.
Masalan tey man sama maam bi nga xamante ni moo jur sama papa daf daan jàpp saytaane, di ko jat, di ko jat, di ko jat, di ko jat ba mu tëdd. Xam nga masalan jamono ji nit ñi saytaane ñi ma wuñ ko sempi si nit si sensé, ñi ma wuñ ko gis wala buñ ko gisee am yeneen melokaan yu ne ànd yoo xam ne ay rab la. Mais tey nga bokk si nit ñoo xamante ne bii tey dañu am ay yenn bagage, am yoo xam ne mbiru aada la. Yow si sa bopp tey li nekk si yow boo ko dollee lu mu ndaw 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 rek, suñ borom daf lay gën a mën a yokk si yeneen affaire yoo xam ne doo xam faneen fu mu toll.
Dëgg la.
Parce que tey li nga xamante ne bii moom la rab gën a mën a feebaral si nit, rey ko si gaaw si loo xam ne nit ki du ko xam, du ko yëg. Moo ngi gën a bokk si mbirum yu xel. Te masalan tey sama waajur boo demoon si moom nii Nit ki am feebaru yu xel boo xam ne dem na ba nga xamante ni daanaka nit ki mën na koo rey si sensé, yu xel boobu boo ñëwee daf koy dindi. Nii may waxee yow tey nit bu indi woon fii rab wala saytaane wala jinne lu mu mën di doon, bu toogee fii ma tàqale koog moom si sensé, barki Seydina Muhammad, incha Rab, saytaane, jinne, lépp dama koy dindi si sensé.
Daf koy dindi. Ci wàllum rab.
Waxuma ni la dindi naa ko nii nga jug dem te yëgoo dara sa yaram, déedéet. Du ma la yuuxuloo, du ma la vidéo, du ma wan ne maa ngi koy def. Mais bëri na nit ñoo xamante ne lu fii sedd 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 sedd, bu ñëwee bu ma jëflanteeg ñoom si rab ak jinne wala saytaane, ñu tàng ñaq léegi.
Te dootul ànd ak ñoom.
Dootul defati si ñoom dara, incha allahu rabbi. Waaw.
Loolu lan la muy, maanaam loolu noonu lan la, maanaam lu loo doon mu dëgër la, wala loo xam ne lii nii suñu borom di la see dimbali la?
Waaw, xam nga xam-xam dafa bari façon.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni bii seen maamaati maam mën na di ñaan, seen wayjur bañ a ñaan. Am ñoo xamante ni bii seen wayjur mën na di ñaan, seeni sët bañ a ñaan. Am ñoo xamante ni bii seen ay sët mën na di ñaan, waaye doom yi muy jur du nekk luy ñaan. Masalan man si sama bopp, man sama maam man daf daan ñaan. Maanaam masalan ñoom ñaan yi ni ñaan ñoom bokkut ak sax ñun nit ñi, ñun ñi nit ñi ñaan yi. Am na ñoo xam dañuy yor ay ñaan yoo xamante ni bala ñu koy defal ni dañ koy jaragu ba noppi. Masalan def benn mbir teew ko essayé ko si dara. Masalan tey bu nee la lii nii kat ku ko takk wala ku ko naan da ngay am doom, wala lii ku ko sangoo rab du la jàpp wala seytaan du la jàpp. Dañ koy jaragu si sensé. Xeetu jarago yi ñu doon jaragu nag, jaragu yooyu noonu ndaw lu demul ba at yi mënatoo ko am, ndaw loolu mënatoo nekk si dëkk bi di ñaanal nit muy gis. Ndaxte xeetu jaragu dafa bëri façon. Masalan nit ki, xam nga liy tekki jarigo mooy essayé ko si loo xam ne si baatin lay doon. Masalan ñu ni xar mi est-ce que dana jur bu màggee mu nekk mboteem xar. Nit ki mën a def baatin, xar mi mën a nekk mbote jur si changé, nga xam ne lii day jur. Loolu moom laa leen mën a tënkaleeg li nga xam ne mooy xeetu jaragu. Waaye Serigne Modou Ndiaye Mara xam-xam fi mu ko jëlee dafa bari si côté yépp. Sama côté ndey dama si jëlee xam-xam, sama côté baay dama fi jëlee xam-xam. Beneen bi si topp mooy amul benn sëriñ nag boo xam ne mën nga taxaw si kaw suuf bu mën a taxaw ni sëñ Modou Ndiaye mi maa ko jox xam-xam. Si ñi may gis nii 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 nii.
Waaw.
Man ñi nga xamante ni bii ñoo ma gën a yéem dëgg-dëgg, nga xam ne man fa laa gisee dëgg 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 dëgg. Am na yoo xam ne instant yi boo koy wax sax day doy waar, parce que nit ñi dañoo foog ne tariixa yi ay xeex la, ay guerre la. Mais man bu dëgg neexee Yàlla rek.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa rabbul kaab, lu ma am ginnaaw Yàlla si xaadir yi laa ko jëlee.
Ci xaadir nga ko jëlee.
Waaw.
Macha Allah. Lu mu am ginnaaw Yàlla ci xaadir la ko jëlee. Waaye sëriñ bi, ñu doon ci mbir yoo xamante ne instant mbir yu doy waar la, muy wàllu sëriñ. Nit ñaa ngi arnaqué nit ñi, nit ñaa ngi dóor nit ñi, nit ñaa ngi envoyé nit ñi seen ay xaalis. Ah, tey nan nga gisee métier bi, seen métier bi?
Waaw, tey masalan nit ñi nga xamante ni bii dañoo tedd démb tey soog di ñëw. Maanaam lu mburu mi tàng-tàng rek du tax ñu di ko caax-caaxee.
Dëgg la.
Ndaxte sëriñ dafa am nit ñoo xamante ni bii suñ boroom daf leen a teddal ba nga xamante ni bii ñoom si seen bopp ñoom, saa yu ñu defee loo xam ne waruñu ko def rek, loola dafay këppwaat seen kaw. Masalan man Sëriñ Modou Ndiaye, masalan tey nit ñëw si man ni ma masalan tey yaa ngi vidéo, yaa ngi dugal sa compte. Serigne Modou Ndiaye Mara moo ngi vidéo, moo ngi dugal compte am. Teg si maa ngi def live nii presque 200 personnes yéegoon na. Yaa ngi dégg? Mais leer na ma leer Yàlla ni amul benn nit boo xam ne moo ngi may seetaan koo xam ne mën na wax ne Serigne Modou Ndiaye waxoon na ma loo xam ne si ñaan, wala jëflante woon nañ si loo xamante ne si ñaan, xaalis bi lekk na ko te gisuma ñaan gi amul. Barke Cheikh Cheikh Modou Bamba, boo amee sa live wala moom sa vidéo nag kooku ñëw ma delloo ko li ma ko
C'est-à-dire nit mënul taf Sëñ Modou Ndiaye mi ni mës na ma arnaque.
Ma wax loo xamante ni gisuma ko, teguma si sama bët, wala sëñ Modou Ndiaye laa jëflanteel tey réccu naa ko ndaxte sama daawlu si moom la tàmbalee, amul. Ndaxte tey xeetu ñaan yi, sëriñ si dañoo bari te bokkuñu.
Dëgg la.
Mais tey damay gis nit ñoo xamante ni masala nit day ñëw si ñoom ni leen man kat dama bëggoon a ñaanlu. Ñu ni la ñaan bi da ngay indi xaalis nangam nga fay ma ma ñaanal la. Sëriñ boo dem si changé mu ni la nangam ngay fay ma ñaanal la, kooku matul sëriñ.
Matul sëriñ.
Déedéet.
Kon sëriñ waroo faa dem ni ko mu jox mu naan la jox ma temps ma ñaanal la.
Déedéet, loolu
Loolu sëriñ du ko def.
Sëriñ dëgg, da ngay toog nit ki ñëw, nga laaj ko turam ak santam, ak tur woy juróom bu jigéen ak santam, ak ñaata at lam. Ñett yooyu boo ko laajee, moo xam xaalis bi daf koo ngëb si loxoom. Nit ki saa yu lay seetloo, li nekk si xolam day dal si dënnam. Lii dal si dënnam boobu noonu, xaalis bu la ko joxee, moo xam nga ni ko ëffal sa loxo, nga seet ko seetu ram li, da nga koy da ngay xam li mu wax. Moo xam nga ni ko ëffal sa loxo nga seet ko seetu pitaaw, da nga koy dafa manaan man du ma seete pitaaw, nga seete ko seetu kurus, daf la koy wax. Moo xam nga ni ko ëffal sa loxo nga seet ko seetu ndox, da nga koy gis. Ndaxte nit ki li nekk si moom nga xamante ni bii loolu moom moo tax moom muy seetlu loolu, yow boo ko mënul xam loolu, yow matatoo sëriñ.
Dëgg la.
Waat naa ko si Yàlla, Sëriñ Modou Ndiaye Mara terewuma kenn commentaire si man.
Terewuma kenn wax si man. Ndaxte nit ñi ñu gën a baax nit ñooñu noonu kenn maanaam fas nit Yàlla yi fi jaar yëpp, bëgguma tudd tur. Nit Yàlla yi fi jaar yëpp, ku si nekk am nga tuuma sa kaw.
Dëgg la.
Mais man li nga xamante ni bii moom laa def défi. Mu leer na ma ni moo nekk meilleur miracle jamono jii fi réew mi toll nii. Sama kër bu dee bi ngay ñëw xool nga panneau bi si kaw, sama affiche moo si affiché.
Dëgg la.
Boo génnee kër gi si topp, magasin boobu sama cabinet la. Beneen bi si toppaat alimentation générale la, man maa ko moom. Yaa ngi dégg, samay oto laa gaari sama buntu kër. Caabi yi nga gis fi yëpp samay oto la. Amul nit koo xam ne mën na tax nit musuma luyee oto man Serigne Modou Ndiaye. Nit musuma lebal kër, nit musuma, amul nit kuy ku may seetaan ni koo xam ne yoreel naa ko 10 dërëm wala yoreel naa ko 2000 francs.
Dawoo làqatoo.
Dawuma làquma. Service d'hygiène boo si ñëwee si hôpital bu mag bi. Service d'hygiène bi ak sama kër ñoo jàkkaarloo. Service d'hygiène bi nekk si hôpitalu gendarmerie bi, diggante hôpital bi ak gendarmerie, boo jàddee si mbedd bi dugg. Service d'hygiène moom sama kër ñoo jàkkaarloo.
Macha Allah.
Te it nit lu ma la wax si àdduna da nga ciy teg sa bët.
Macha Allah.
Dafa am foofu lu ma doon fi développé rek. Mais léegi damay ñëw si question par question sur question. Loo kii rek ma jox la si kii réponse incha Allah.
Macha Allah, mi ngi noonu Serigne Modou Ndiaye maanaam lañ koy daal di wax. Wax dëgg fa Yàlla, li mu wax leer, kuy làqatu ku ne du ni maa ngi nii. Waaye kuy làqatu ku ne du joxe adresse.
Dëgg la, ndeysaan.
Mara yi bari yi nga xamante dañ fi nekk di làqatu wala di dóor alalu jàmbur. Kenn mënul xam fu ñu dëkk wala kenn mënul xam seen ay adresse.
Dëgg la.
Moom day joxe adresse am, wax fi mu nekk, ku ko woo tamit di nga ko jot. Man loolu ma gën a neex ci moom.
Dëgg la.
Sëriñ bi, comme ni nga ko gisee tey, métier bi yàqu na, métier bi mara bi foofu lañ tolloon. Tey nan nga gisee seen métier bi yàqu gi mu yàqu ak mara yi nga xamante ne mënuñu ba pare di arnaquer nit ñi?
Waaw, loolu nag xam nga li leen ko may mooy nit ñi ñëw di ñaanlu.
Nit ñi ñëw di ñaanlu.
Nit ñi ñëw di ñaanlu. Masalan comme li ma doon wax rek, foofu laay tàmbaleewaat. Nit day ñëw am aajo xolam, gis sëñ bi rek yàkkamte ni kii gëj bëgg naa koo jot téléphone, mosuma koo jot. Wala kii ñëw naa këram ni mu rafetee, wala kii ñëw naa gis naa matériel dul jeex, kii doywul dara sama xaalis. Déedéet, loolu du ñaan.
Loolu du ñaan.
Mais nag jamono jii nit ñi dañoo gëm loolu boole ko ci ñaan. Mais tey bu fekkee ne nit ki dafa ñëw di ñaan lu jàkkaarloog sëriñ bi, ni ko ah man kat damaa bëggoon a ñaan lu si nangam, sëriñ boobu bu dee dóor kat mën na ne la damay seet, waaye après naan la si nangam boobu rek nga bëgg a ñaan lu lay tuddal.
Dëgg la.
Mais yow si sa bopp, yow mi nga xam ne yow yaa bëgg a ñaanlu, boo ñëwee da ngay toog nga jàkkaarloog nit ki.
Dëgg la.
Nga taxaw nga ne da ngay seetlu, ma laaj la comme yi ma la wax, sa tur, sa sant, sa tur way juru jigéen, santam, ñaata at nga am, nga jaar si yooyu. Boo si jaaree, moom li mu lay wax si ngay xam ni kii gis na la wala déet. Déedéet, man sama seet, man su fekkee man dama la wax fu 20 wax, nga gis ni sëñ Modou Ndiaye 15 rek a doy. 15 yi lu leer na, mais juróomi des na. Jugal dem, Sëriñ Modou Ndiaye du sëriñ bi la war a ñaanal. Man tur sant laa lay wax. Mbedd koñ laa lay tudd. Su ma la waree ñaan dama lay wax nangam ak nangam naam nii lay demee. Waaye sëriñ si nga xam ne ñoo koy yàq nii jamono jii, yàquñu ñaan gi, seen bopp la ñuy yàqal.
Dëgg la.
Parce que nit ki nga xam ne dafa am yaakaar, am confiance, am wóolute. Masalan woote téléphone rek li muy yomb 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 yomb. Yow numéro boo amul yitte wala numéro boo amul aajo jërulu la nga yëkk sa téléphone di woote.
Dëgg la.
Waaye nit yëkkati téléphone am, yëkkati xaalisam, moo xam nu mu ko amee, ñëw jox la ko loxoog loxo, wala mu woo la téléphone nga ni ko ah cheikh bi man kat gis naa ni seetal naa la ba noppi, waaye suñ sañoo ñu njëkkee si mbirum ñaan. Ni la xaalis sàngam ngay wut, nit kooku rayante ba am ko, yëkkati xaalis boobu jox la ko, nga jël xaalis boobu noonu saax saaxe ko nu mu la neexee te joxoo ko garab. Ndaxte man ñi nga xam ne sax ñoo ngi ñaan sax muy nungu sax ñaan mu nungu Yàllaa ko yore. Ñooñu am naa si ñoom coopération.
Dëgg la.
Mais xam naa ñoo xam ne fii ay sëriñ lan ñoo xam ne boroomi tur lan, barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba, nit ku leen yónnee xaalis di leen ñaan loo doon lay boleke buñ jotee si xaalis boobu noonu.
Maanaam ñoom du ñu yónnee ñaan.
Duñ la yónnee ñaan dañ lay boleke. Am na ñoo xam ne bii duñ la boleke si seet bi ndax dañ naan seet bi leen lay laaj bëriwul, jarul leen ko, mais xaalisu ñaan bu duggee ñu boleke la.
Xaalisu ñaan.
Xaalisu ñaan. Man sama cabinet yi bii ak bii boo si dugg gàtt gàtt la fa nekk ëpp na 500 butéel, boo ko wàññee lu si nekk ëpp na 500 butéel. Te 500 butéel yooyu noonu booy yi chaque jour booy yër moto yi seen maanaam seen benn instant seen liggéey mën na bañ a taxaw. Parce que nit ki da ngay toll foo xamante ne bii da ngay jéem a sellal sa jëf sa diggante yow ak doomu aadama yi.
Dëgg la.
Parce que kullu nafsin saa'iqatul mawti, xamoo tay la, maanaam bakkan bu mos dund di nga ñam dee. Waaye yow sa dund ak sa dee xamoo tay la, xamoo suba la. Imagine toi tey nit ñëw yëkkati benn 200 000 boo xamante daf koo rayante ba am ko.
Dëgg la.
Wala benn 100 000 boo xam daf ko rayante ba am ko, wala 150 000 boo xam daf ko rayante ba am ko. Ñëw jox la ko loxoog loxo. Sa liggéey yam foofu noonu. Masalan joxoo ko garab, joxoo ko mu takk, joxoo ko mu naan, joxoo ko mu nangam ak nangam ak nangam. Loolay waral ngay gis deegu gaaw gi, sëriñ su baree baree bari di jekki-jekki di fi jógee. Te sëriñ su bari dañuy gis nit def ko moroom. Jekki-jekki, surtout nag li leen gën a yàqal mooy di jël ay turi Yàlla wala turi jinne di ko jox nit ñi. Nit ñi bari ñi dof fii nii, billaahi buñ mënoon a redémarrer.
Waat seen yaram. Ñu mise à jour seen bopp à zéro, danoon xam ni kii moo leen jox tur wi leen tax a dof. Tey yow nga dem si benn góor mu may la benn tur. Ne la tur wi turu jinne la, dee ko sikkar, wala turu rab la. Yow nit ki yëkkati benn 200 000 wala benn 300 000 teg ko sa loxo rek nga kontaan. Ni ko ah yow kat dama lay jox tur wi, tur woowu mu sikkar ko dof wala mu dee, loolu ban njariñ la la amal?
Amul njariñ de.
Masalan xam-xam bi dafa bëri si bopp bi ba nga xam ne bii daanaka man nga ma man macha Allah man nga ma xoolal, man nga ma jox benn question sax de. Mais question bu dama siy bëgg a tóorandoo téeméeri wax. Mooy tax maanaam question boobu daanaka pour ni nga koy résumé sax ay dagg-dagg lay am.
Macha Allah, ay dagg-dagg lay am, macha Allah, loolu am na solo, c'est-à-dire bu ñu ko toppee lu ñu fi daal di jógee. Mais ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Su ma nee actualité, bokk na ci li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi di Sénégal, moo xam politique la. Tey nan ngay gisee li nga xamante ne moom mooy politique gu Sénégal bi tey?
Waaw, politique gu Sénégal ni ma koy gisee, bokk na si nit ñu bari dañoo xamut ndogalub Yàlla.
Ndogalub Yàlla.
Xam ñoo am ñoo xamante ni bii liñ amee, bu fekkoon ni masalan dama koy tudde ay mbër, am na ñoo xamante ni bii li nekk si ñoom nekkut loo xamante ni bii masalan entraînement moo leen ko may. Xam nga lu leen ko may? Maanaam suñ boroom moo ko rëdd seen jëm mu nekk ndogalu Yàlla.
Dëgg la.
Ki ma mën a tuddee ki suñ boroom, maanaam sens ak l'essence dañoo nuru waaye bokkuñu.
Dëgg la.
Masalan si politiciens yi, su ma doon tënk kenn ki nga xam ne damaa gis si moom mayu Yàlla, gis si moom ndimbalul Yàlla, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, mayu Yàlla, ndimbalul Yàlla yi nga xam ne moo dajaloo si moom, looloy waral chaque jour saa yoo ko déggee si coow, coow loolu njariñ la koy yokk, waaye coow loolu du ko fay, du ko wàññi. Te it bala may ñëw si yooyu, man maa lay xamal fii, man Serigne Modou Ndiaye, barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba, Ousmane Sonko dana nekk président de la République du Sénégal.
Moom Ousmane Sonko.
Man Serigne Modou Ndiaye maa ko wax, maa ko wax sa émission bi, wax ko sama live, wax ko kii directement. Nit koo xamante ni bi am nga loo si xel yaar, boo ñëwee ma wax la li tax ma ne Ousmane Sonko dana nekk président de la République du Sénégal.
Mais lan moo tax nga wax loolu?
Xam nga nit ñi tey dañoo wuute.
Dañoo wuute.
Masalan may yi wuute, xam-xam yi wuute, daraja yi wuute. Am na nit ñoo xamante ni bii dañuy àgg sax si jaamoo. Masalan bu ma doon la ko tënkal, day mel ni masalan Ousmane Sonko tey, pouvoir bi ko Yàlla may ak ni ko Yàlla yëkkatee si biir ñi nga xamante ne ñoo di ay moroomi politicien am, pouvoir boobu pour politicien àggate fa, li des si fekk àdduna di tukki, yaakaaratum plus maanaam politicien bu mel ni Ousmane Sonko bu toll fi mu toll nii si nit ñi mu ñëwaat. Déedéet.
Ñëwaat.
Nan ndax nag daanaka man benn côté politique bokkuma si ñu koy chiffre di ko xool avec 100%. Parce que man li ma gën a focus, masalan li ma gën a jublu mooy nu may def ba faj aajo jaamu Yàlla yi.
Dëgg la.
Waaye tey ñoom ñaar si seen bopp, dama gis nit koo xamante ni bii caabi dana ko féete ginnaaw. Waaye Caabi dana ko féete, nit koo xam ne caabi dana ko féetewaat ginnaaw te boroomu tur la.
Caabi dana ko féete ginnaaw.
Te ginnaaw bu ko caabi féetee ginnaaw ba noppi, si lay doxewaat nguur doog di tege si loxoom.
Nguur doo ko toog ci loxoom.
Waaw, xam naa nag tur woowu, mais bugguma ko wax, parce que am na ñoo xam ne boo ko waxee du leen neex. Mais nag gis naa koo xamante ne bii saa yoo leen gisee caabi féetewaat ko ginnaaw, caabi jooju bu paree, si lay nguur di doxee dugg si loxoom.
Ci lay nguur di dox dugg ci loxoom.
Waaw.
Macha Allah.
Si politicien la boo xamante ni boroomu tur la, boo xamante ni bii Serigne Modou Ndiaye ku ko bàyyi xel la, teg si ku ko bëgg la, teg si ku koy jàppale la si saayir si baatin.
Macha Allah.
Waaw, ñi nga xamante ne xam nañ ki Serigne Modou Ndiaye àndal, kon war nañoo xam ki muy waxal. Waaye nag tey loolu ñu naan du lu duuf si nag bi rek xaj ci cin li, du lépp la ñuy mën a waxandoo.
Macha Allah.
Waaw.
Du lépp la ñuy mën a waxandoo, daanaka waxtu bi mi ngi xaaj ci jëm ci jeex. Serigne Modou Ndiaye, ñu daal koy jeexal rek ci bool ko nag li nga xamante ne moom mooy TikTok, muy réseau social boo xamante ne ñun ñu bari dañ fay yàqante, muy TikToku Sénégal. Tey ana nan nga gisee réseau boobu noonu?
Waaw, réseau boobu di TikToku Sénégal, masalan nit ñi si ñëw ak nit ñi si nekk dañoo bari te am ay wuutante. Wuutante yi bokk na si nit ku nekk xelum boppam, nit ku nekk xalaatu boppam. Waaye masalan dama njortu ni nit ki li ngay jël di sa perdre sa temps, di sa def sa jot, ba Yàlla dogal nga am sa tur woo xamante ni bii foo mën di dem si say mbokk, même boo yorul dara sax nit ñi foog ni jeexaloo dara. Loolee kat war ngaa xam ban nekkin nga say nekke si nekkaw nekkin boo xamante ni dana rafet, teg si du kenn du la ŋàññi, teg si beneen ba sa topp mooy la say juddoo si njariñ, nga xam fa nga koy def, nga xamante ni boo lëgee kat nit ñi laan la dégg si lii ngay wax dana ni kii kat lii lii la ko may.
Dëgg la.
Waaye TikTok bi masalan dafa yaatu, wax ji dafa yaatu, moo tax maanaam dama bëgg maanaam foo ma jox question si TikTok bi rek, comme côté yi man ma mën a ñëw si.
Macha Allah, c'est-à-dire ci yàqante bi nga xamante ne moom moo am ci biir TikTok bi, maanaam nit ñi il lieu que ñu live jaay seen jaay, waaye li ci ëpp mooy yàq nit ki ak wax li ko du ñaaw.
Waaw, xam nga TikTok tey ñaar la. Kër goo gis ñaar la. Foo gis tamit ñaar la. Nit ki nga xamante ne day wax si derum nit ak nit ki nga xam ne dañuy wax si ab deram. Nit ki nga xam ne nag maanaam moom dafay wax si derum nit ak nit ki nga xamante ni bii moom la ñuy wax si deram. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax si deram, kooku saa yoo ko gisee moom mooy ki jiitu. Ki nga xamante ne bii mooy wax si derum nit, kooku saa yoo ko gisee moom mooy nekk ki nekk si ginnaaw. Waaye tey masalan ni ma ko mën a tënkee mooy da ngay gis yenn nit ñoo xamante ni bii masalan pour nga mën leen a conseiller sax da dul yomb, parce que tey man si TikTok bi ñiy wax si nit ñi samay nit lan, ñi ñuy wax si ñoom samay nit lan, nit ñëpp samay nit lan. Te it man amul nit koo xamante ni bii yaa ngi dund saa nga defal Serigne Modou Ndiaye lu baax. Yaa ngi dégg? Moo tax tey am na yenn débat yoo xam ne maanaam du ma si bëgg a xóotal, du ma si bëgg a sori. Waaye l'essentiel li may wax ba di ko wax mooy TikTok lu mu neex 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 neex, cadeau yi lu muy bari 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 bari, j'aime yi lu muy bari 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 bari, abonnement yi lu muy bari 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 bari, tapotage yi lu muy bari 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 bari, xam nga yooyu yëpp xew TikTok ba léegi génnu TikTok. L'essentiel yow mi si nekk, fexe seen nekk nekkin boo xamante ni bii ki nga am mu nekk sa xarit wala mu nekk sa waay, tey nga fexe seen nekkeek moom noo xamante ni bii bis bu demoon ba loolu nga xamante ni jeex na, masalan xaritoo dagg na, wala masalan àndandoo bi nga doon ànd tas na, l'essentiel nga nekk si nekkin moom nit warut a taxaw fenn ni kii kat ak turam wala kii ak dara jaam àgg naa ko fii wala jaar naa ko fii moo tax ma defal ko lii. Loolu nit ku koy bàyyi xel rek, fu nekk maanaam fu nekk da nga fa war a mën a stable.
Dëgg la.
Mais da nga gis par des fois nit ak nit ñuy ànd benn relation, dem ba relation bi dagg, kenn ki di tiit si keneen ki, wala kenn ki di tiit ni man kii sax joxatuma valeur, joxatuma respect, waaye ñimeetuma koo bàyyi ndaxte kii maa ngi yaakaar si moom ni su fekkee ni coow am na rek mu def ma lii, wala mu xawi sama sut, wala mu wax ma nangam ak nangam. Loolu saa yu ko nit tolloog nit, jàppal ni sam say sa saw askan buñ doon ay xari laadum, yow jëroo fa muus. Mais nag bu dee wàllu TikTok bi, ñi nga xamante ni bii masalan dañuy def seen ay jeu, noonu laa ko jeu la du.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy def seen ay jeu, muy ku góor muy ku jigéen, masalan buñ ko booleeg di investir seen xaalis ci li nga xamante ni moom la ñuy gagné ci ay jeu, mën nañu dem ba investissement boobu ëpp doole Jeu ba ñuy nekk.
jeu bañ ne.
Bu boobaa dañuy bàyyi jeu bi dem ci seen investissement. Mais nag jeu yi ak ñi nga xamante ni ñooy maye masalan cadeau, wala ñoo xam ne ñooy maye lion, wala ñoo xam ne ñooy maye nangam, ku mën di doon donateur lañ koy waxee du. Dama koy dégg, yooyu yëpp dama koy dégg, ndaxte réseau yi maanaam même son sax boo mokkul sax da nga koy mokkal ndax da nga koy romb.
Dëgg la.
Waaye ku la si may dara, ku mën di doon si àdduna, lam lay may nga xam ni kii koo sàngam bii moo tax mu di la ko may. Mu leer na ne yow kii li ngay seq ak moom nii tey bu si bu maanaam bu si ngelaw jiboon tuuti rek nga am tiit wala nga tiitaange, nga xalaat ne yow lii ngay doxal nii kat wax dëgg fa Yàlla am. Bu doon lu leer la loo xam ne kër laay bi dafa dañ ñi ma woo mu siiw. Loolu bu leen ko cadeau jaral, bu leen ko lion jaral, bu leen ko yooyu yëpp may dégg ñu wax si, bu leen ko dara jaral, parce que man dama bëgg man si àdduna man nit koo xam ne da ngay am dignité, am valeur.
Maanaam daal lu nit mën a def moom na am dignité si boppam.
Waaw, nit lu mën di def si àdduna amal dignité, am valeur, am personnalité. Man loolu laay jàppee nit, loolu laay bawee nit.
Macha Allah.
Billahi wallahi wa Rabbul kaaba. Mais réseaux sociaux yi diggante ñiy ŋàññ ak ñi niy ŋàññ, man ñëpp samay xarit lan.
Macha Allah.
Moo tax man munuma ni ñii nan bàyyi, ndaxte lii masalan li ñu koy woowee masalan yalwaan loolu la. Mënuma ni kii bàyyil fii parce que ñii dañoo nekk si lii, mais l'essentiel man la ma say wax mu lekk loo xam ne mooy lu ëmbaabul yem si tous les côtés. Nit ko looy nekk di sa gis sa bopp, maanaam looy nekk mu di la jariñ yow, di baax si yow.
Waaw.
Kasa nekkul lu mu ko jaral pour mu yàqu, yow na la ko jaral ngir mu defaru.
Ngir mu defar.
Waaye la nga nekk nga njort ni lu baax la, di si am lu bari, kasa nekkul lu mu ko jaral pour mu yàqu, te mu leer na yow li nga nekk nii nii ay caaxaan a ngi si nëbb yoo xamante ni bii leer na lii nii tey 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 bu jëmoon kaw yow ñi lay xas nii bàyyi la. Génnal si loolee nga nekk, nga xam ne ñi lay xas ñoom ñoo lay wax dëgg.
Macha Allah.
Parce que tey moomoo yow yaa ngi ñëw def ak man interview nii. Masalan ngay dem di defalaat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen interview. Ngay am ay relation xarit. Am na ñoo xam ne tey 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 buñ bëggoon a jënd sandis buñ reeree nii guddi guddi, dan lay woo ni moom woo wéef ma foofu dara.
Dëgg la.
Ki naan la wéef ma dara foofu noonu, nga di ko wéef, kooku suba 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 mën na nekk milliardaire. Yow suba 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 mën nga nekk nit kuy taxaw buntu këram te sax doo saaru nit ñi, waaye suba suba mën nga nekk nit koo xam ne mën na la xëccaat ci boppam di la fayaat li nga xam ne moom nga doon ko lebal.
Dëgg la.
Mais su fekkoon ni kooku moment bi mu lay woo Lii nii dama koy tënk si ñi nekk si réseau yi.
dimbali woo.
Mais bu fekkoon kooku yow moment bi mu lay woo ni la moomoo may ma, yow nga may ko ba noppi, nga ni ko léegi masalan mu nekk jigéen, yow góor nga ni ko léegi dama lay may, mën naa la may 40 000, mais par exemple vidéo nangam nga yónnee ma, wala dee ma wax nangam, wala dee ma defal nangam ak nangam, kooku est ce que bu nekkee milliardaire, est ce que dana ñemee siggi sa kanam?
Nga koy Déedéet, wallaay dëgg la.
Comprendre nga? L'essentiel si àdduna mooy li may wax mooy terewuma kenn dara.
Dëgg la.
Conseil ma kenn dara, waxuma kenn defal dara, waxuma kenn bàyyil dara, mais si looy mën di nekk, l'essentiel yow na nga nekk si lu jub, nekk si lu leer. Même bu fekkoon da ngaa nekk si lu lëndëm wala nga nekk si loo xam ne nit ki mën na la si yeb, nga dem ba benn moment bi comme nii ma ko waxee nii, jéem a la focusaat si sa bopp, nga jéem a concentré waat sa bopp.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Serigne Modou Ndiaye, daanaka waxtu wi jeex na. Ma lay jaajëfal bu baax seet si bi mu la seet si woon tey sa kër. Ñu seqoon ak yow waxtaan ci Cinevox Plus comme ça su ne ni nga koy faral defee rek. Tey ana lan ngay daal di tàggatoo li nga xamante ne moom mooy mbokku internet yi?
Waaw, li may tàggatoo ak mbokku internet yi nag mooy di leen ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Di rafetlu suñu plateau bi. Di ñaan si Yàlla nit ñi nga xamante ni bii ñoo doon ko bàyyi xel ñëpp rek, Yàlla na leen Yàlla may tal ak fekke nga xamante luñ si wax luy njariñ rek, Yàlla nañ ko bàyyi xel. Même luñ si wax loo xamante ni njariñ la waaye bokkut ak ñoom seen dundin, koo xamante ni jege nañ ko rek si koo xam ne war nañ ko mën a conseiller si dundin nit ñu fexe ko yónnee mu jot si. Dégg nga?
Macha Allah.
Mais nag mbooleem xeetu mbir yi nga xamante ni moo fi jajaloo di suñu ay bagage bopp yooyu, xam naa li naan li duuf si nag bi xajul si cin li. Moo tax am na si loo xam ne xam naa dañ koy daal di bàyyi ba beneen yoon rek.
Incha Allah.
Ñu doog si mën a yaatal.
Bu neexee Yàlla, incha Allah.
Waaw.
Macha Allah, ayca mi ngi noonu.